Bul ko xoj, jàppal collier bi ah. Catégorie agnelle. Box numéro 15. Box numéro 18. Box numéro 60 la jógee, âgé de 11 mois. Ndeysaan. Ah waaw. Mag ñi defuñu ko fi woon. Mag ñi bi seen wàllu wéyee, yéen ñëwoon leen toog ne yàcc na yasar. Vraiment ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, di leen encourager. Fii ngeen ko teg foofu la. Ba ngeen jàppee ba tey, gis ngeen Yoff mu ngi ciy avancé. Sujet yi, xar yaa ngi amélioré wu, jeune mâle yi ñu ngi garaaw, mâle yi mu ngi feeñ, femelle yaa ngi feeñ. Union fait la force. Ah waaw, man la ko def. Waaw. Yaa si box numéro 50 bi na jege si. Deuxième essai, 99.8. Troisième essai, 100 centimètres. Longueur. Bu paree, box numéro 68B. 68B. Bii mooy.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki éleveurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu mbokk Yoff yëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di wax ni que tey ñu ngi woon ci catégorie mâle femelle espoir, agneau yi ak agneau yi quoi. Tey loolu lañ dugaloon ci foire bi. Vraiment muy foire boo xamante ni neex na, mucc na ayib. Vraiment di sant suñu mbokki éleveurs yi fi ñëw yëpp, di sant tamit encore tamit waa bureau bi yëpp, di wax ni que macha Allah, affaire yi neex na, yaatu na vraiment. Te ñi ngi ñaanal gars yi rek. Vraiment lii moom di fi bañ di géej quoi. Ñi ngi jëlaat kàddu gi di ko joxaat suñu copain bi rek, mu am lu mu ci dolli quoi. Vraiment bis bi neex na, yaatu na. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku mën a ñëw ci visite yeeg affaire yi gën a am visibilité nga ñëw quoi, vraiment.
Mbokk éleveurs yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que tey ñu ngi woon ci foire rëy bi, ci finale plus beau agneau en maturation, plus beau ak espoir yi. Te Yàlla dogal na jàll, qualification yi dugg na, passé na si bonne entente, ci rew neex. Te ñi ngi sant éleveurs yëpp, ñu ngi sant éleveurs parce que ku xam fula foire bi ni mu demee woon, nga xam ni metti woon na, te demoon na bañ yaakaaroon ni du am, te Yàlla def na ci ndox mu sedd mu am. Ñuy gërëm suñuy kilifa ci compréhension bi ñu am ak ci jàppale bi ñu jàppale bañ mën a taxawal lii nii yëpp, parce que nag lii ku ko taxawal rek xam ni taxawal nañ lu mit. Waaye ñi ngi sant éleveurs yëpp bañ ñëwee en masse, ñëw nañ en masse, jàppale ñu ci ba Yàlla dogal exposition bi neex, jàll si jàmm. Te ñi ngi invité ñëpp ñu ñëw Suivre li des ci foire bi, ndax dina neex, dina ñi ngi sant Yàlla bu wér daal.